Ci télé yaa rey nit ñi, waaye am na loo xam ne ku ko teg ci télé yaa rey nit ñi.
Waaw, Moustapha Cissé moom xam ngeen ko. Moustapha Cissé xam ngeen ni mboolem groupe WhatsApp yi xale yi nekk ci di saaga mag ñi, Moustapha Cissé mii loxooma nga ca biir.
Ñii ñu ngi fees dell Sénégal, ñu ngi fees dell Italie, mais du ngeen leen gis. Lu tax? Mooy dañuy wax dëgg. Lu tax? Mooy alxuraan ak sunna la ñuy dund. Dañ leen di nëbbu ci biir, duñu bokk ci mbooloo yooyu, ci buggante yi.
Mu am matadi gu tol ne mën a jur xale yooyu yëpp, regroupé leen, def leen ci ay groupe bi WhatsApp, toog fa di tasaare lim bëgg a tasaare, waaye ak di ŋàññi awliyaullahi ñim ci bëgg a ŋàññi.
Place yi nga xam ne day fees dell, ñu takk photo sëriñ yi, du ngeen leen gis, parce que ñoom ñooy wax dëgg gi, ñooy wax li nga xam ne mooy sëriñ ca bi jëm yowmal xiyaam. Ban sëriñ ca moo jëm yowmal xiyaam? Mooy liñ leen di wax.
Dana ko booleeg nifaaq gu tol ne bu duggee ci groupe dafay jéem a tafu ji ci mutasawifiin yi, di leen doomu bàjjanoo ko doomu nijaayoo.
Ku ko jël fii def ko sa biir, génnee ko mu dem, da koy perte. Fa nga xam ne foofu lañ koy dugal mooy kër ga, xol bi, fa lañ koy bàyyi yóbbaale ko.
Man mii jarbaat la ma doon woowe, ma koy woowee nijaay, waaye gannaaw gi laa xam ni moom moo ngembu ay ibaadu, waaye ngembu ay bandi yoo xam ni bu saaga jotee au lieu moom mu génn saaga, bandi yooyu lay génnee ñoo koy saagaal.
Yóbbul boo xam ne kenn ku ne dina ci jaar. Wax naa ko gars yi toujours ne benn mbir ku ko bàyyi xel di nga mën a téye sa diine bu baax, bakkan bi du la rëcc. Mooy jàppal li ñuy wax fii yëpp, mag mag gune gi yëpp, ñu ngi lay préparé ci ay kees. Am na société yuy daw fi Italie pour yóbbu Moodu rek la ñuy liggéey, pour yóbbu Moodu rek la ñuy liggéey.
Seex Ja xam ngeen ko, moo ma fi tifaare woon saagay ndey yoo xam ne dama noon kii dootuma bokk ak moom groupe.
Jàppal ne ba du set yow mën nañ la si yóbbu. Lu mu tàng tàng tàng, yow dañ lay dugal fu set, et lu mu sedd sedd sedd, dañ lay dugal ci biir.
Ànd ak lépp Moustapha Cissé bu ñëwee ci groupe bala faa wax wala mu indi fa ku mel ne Mourtada Gaye pour mu def fa débat, balaa wax danaan nañ ma ajoutel Seex Ja ba noppi.
Wax nañ ko Verona, benn bés ñëw, benn mbokk bu gaañu woon, ñu ñëw fi ñu koy defar, ñu toog ci biir di waxtaan, waa ngi commencé ba ñu pare, ma leen gis neen nag àddunaa ngi nii, ki suuleeguñ ko, fàtte nañ ko, ñëpp a ngi wax ci leneen.
Te Seex Ja moom xaw ma dara waaye maa ko raw. Moom boo ko déggee ci groupe day saagay ndey. Moustapha Cissé ñooñu la barile, ñooñu la barile.
Nañu bàyyi xel suñu bopp bu fi jógee, waaye ñun ñu fi jógee nañu bàyyi xel li fi mbokk yi doon wax, ñu fexe jëriñoo ko.
Boo ko gisee mag la moo xam ni mag mu bon mooy Moustapha Cissé, parce que day matt di ëf.
Problème du nit ñi fees taal bi, problème bi mooy li ñuy wax mu dëppoog alxuraan ak sunna, ñun tam ñu dem jëriñoo ñu.
Nekk na ca groupe am ba alquran ak sunna. Gannaaw ba ma fa ajouté, ma xëy ni ko man wax dëgg Yàlla groupe bii dama la koy abal, ndax man du ma fi nekk ngeen may saaga may fayu benn saaga yi ma leen di saaga.
Mbokk yi, ñu ngi dee di wax rek ne mbokki Italie, ku bëgg information yi nga xam ne yaa ngi bi Brescia fii, mun nga jokkoo ak Cheikh Bousso, dina leen jox information yi nga xam ne ñu ngi si yëpp. Ñi nga xam ne ñu ngi Milan aussi, nañu jokkoo ak Silla mi, Moussa Silla dina leen wax information yi nga xam ne ñu ngi fi.
Léeg-léeg sama waa kër ñëw ni ma waaw Malick koy xulool, ma ni leen kenn, ma ne leen xaal boobu ngeen may yóbbu noonu, parce que li ngeen di yàq samay sëriñ mënuma koo faj, mënuma lu dul yëkkati lu mel noonu wala lu tol noonu rataxaat leen ko.
Ñi nga xam ne ñu ngi nekk Bologna, mun nañ jokkoo ak Omar Gueye, dina leen wax li nga xam ne moom lay doxee lépp. Ñi nga xam ne ñu ngi Verona, bu ñu ñëwee si ñun dañ leen wax ni ñuy doxee lépp. Loolu lañ leen bu ñu fi jottali leen ko, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne di leen ñëw ci mbooloo yi mel nii, ñëw leen ñu bokk liggéey dund sunna ak alxuraan, moom mooy mujj, moom mooy ñett.
Loola ci boppam laay ba léegi dama leen di bàyyi seen groupe. Li ma lay wax rek ci nifaa xam gi ñëw, waaw nangam nangam, xam nga xale yi nangam nangam, léegi dama bëggoon nga toog, ñun dañuy waxtaan rek, ñun ñëpp ñoo ànd di liggéeyal diine, li ciy leer ñu leeral ko, mën nga koo leeral comme man it mën naa koo leeral, ku dëgg feeñe ci sa kàddu rek sa morom nangu la ko.
Dinañ dem ba ngeen xam ne du ngeen ko xàmmee, parce que coow yu bëri na ci biti, waaye lii mooy dëgg, amul leneen loo wallahi dañuy mel ni boo ko yàggee di ko seetaan, boo génnee di nga dindi ñaari ndomb bàyyi si parce que lan mooy tax?
Yooyu lay wax théorie la nga gëm ko, mais moo ngemb ñi saaga ji suuf, man maa la ko wax, wallahi lazi la ilaha illa hu.
Mooy ndomb goo nga takk am na lu la ko mën a remplacer.
Am bés ku ñuy wax Mor Gueye.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox la ko, fan nga ko mën a jëlee?
Mor Gueye xam ngeen ko ci xale yooyu di saaga ci WhatsApp bi la bokk.
Amuloo xam-xam, del déglu jotaay yu mel nii, del dugg si situ xam sa diine, del dugg si benn maxtaar mi di déglu li nga xam ne moo lay xamal sa diine.
Mor Gueye dal ci kaw Seexul Xaaju Omar Fuutiyu Taal. Seexul Xaaju Omar laa wax la Mor Gueye saaga.
Xale yi di la agressé si mbedd bi, mag ñi di agressé iman, fan nga jëm?
Ngaanguma ci, dama jël audio bi bind ci turu Moustapha Cissé ni ko déglul lii, comme ne woon na ma toog fi dootuñ la saaga, dootuñ la saaga, dootuñ la saaga, toog fi ñu ànd bokk liggéey bi, ma toog fi ñu saaga Seexul Xaaju Omar Fuutiyu Taal, xanaa danaa ko alerter, laaj ko ba xam lii naka la koy saafara.
Dañ ci war a jóg. Loolu moo fees dell Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy woote koo xam ne ñi ne lan la sëriñu buxaaba, koo xam ne buxaaba bu mag la, ñu ne sëriñ la, ñaan rek lay liggéey, kurus gi ay junne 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 mètre la, ban njëriñ la am? Loolu mbokk yi, nañ leen yeewu te jóg xam ne yeewu jot na. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Moustapha Cissé ba ma ko waxee ay vers 10 heures jàpp 11 heures jëm mi di noonu, ba maa ngi ci daara ji wàcce gu ma, une heure laay wàcc ci daara ji.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu suñ koor ñun ñëpp. Yal na Yàlla taxaw ñu suñu ustaas yi tam, yal na Yàlla barkeel seen xam-xam, Yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp.
Moustapha Cissé ñëwul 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 ba ay boori 15 heures ma gisaat ko ci groupe bi.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma ne ko Moustapha Cissé, audio Mor Gueye boobu déglu ko lim ci wax.
Waaw, xam naa ko. Tegu ci télé yaa rey nit ñi, waaye am na loo xam ne ku ko teg ci télé yaa rey nit ñi.
Ma wax ko ko ci groupe ba, dégguma ko, ma jël audio Mor Gueye ba envoyé ko ko ci xaasam, jël ko ci suuf ni ko Mor Gueye mii lii mu wax ci Seex Alxaaji Omar da nga koo déggul wala da nga koo dégg te pare pour faj ko?
Ñii ñu ngi fees dell Sénégal, ñu ngi fees dell Italie, mais du ngeen leen gis. Lu tax? Mooy dañuy wax dëgg. Lu tax? Mooy alxuraan ak sunna la ñuy dund. Dañ leen di nëbbu ci biir, duñu bokk ci mbooloo yooyu, ci buggante yi.
Munuma dinaa ko faj, xam ngeen ni xale yi nangam nangam lii ñuy def ñun sant ñu leen lii, dañoo bëgg waxtaan rek, leeral rek, ku fi bind loo xam ni am nga ca ak wuute waxal la nga ca wuuteeg moom, waaye jarul ngay saaga ka ko bind.
Place yi nga xam ne day fees dell, ñu takk photo sëriñ yi, du ngeen leen gis, parce que ñoom ñooy wax dëgg gi, ñooy wax li nga xam ne mooy sëriñ ca bi jëm yowmal xiyaam. Ban sëriñ ca moo jëm yowmal xiyaam? Mooy liñ leen di wax.
Ngal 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 ba ma ni baax na, Moustapha Cissé mii dana ko faj.
Ku ko jël fii def ko sa biir, génnee ko mu dem, da koy perte. Fa nga xam ne foofu lañ koy dugal mooy ci mooy kër ga, xol bi, fa lañ koy bàyyi yóbbaale ko.
Moustapha Cissé ñëw ci groupe ba naan waaw Mor Gueye, waaw bu ngeen di matt nag da ngeen di matt ndànk, ndax kat ab dof buñ la ko indilee nga war koo faj, nga war koo pikir de, yaa koy nax ba pikir ko rek.
Yóbbul boo xam ne kenn ku ne dina ci jaar. Wax naa ko gars yi toujours ne benn mbir ku ko bàyyi xel di nga mën a téye sa diine bu baax, bakkan bi du la rëcc.
Maanaam man damaa toog di xool Moustapha Cissé di déglu waxam ji ak ni muy commentaire saagay Mor
Mooy jàppal li ñuy wax fii
Waaw, boo ko waxee mu naan la man magum Saalum Saalum la, man du ma topp ku may nax. Seen tappale yooyu ci laa nekkoon. Dégg ngeen keroog bi fi sëñ Mbay Sy Mansour toogee ci boppi xilaafa gi, mu dal ci kawam, wax ko lim ko wax lépp.
Xam ne yaa ngi
Am ay mbokk yi dal ci kawam ni ko Moustapha Cissé, sa wax ji ñaaw na ci kilifa kii, xalif général de Tidiane la ngay wax ak moom yi nga koy wax.
yi nga xam ne ñu ngi
Xam ngeen lan la ca teg? Jamono jii ngeen may wax, yii ngeen may wax, bu ma fekkoon ca Tidiane ja dinaa leen wax lu bon, waaye yéen da ngeen di ay Tidiane, moo tax ngeen mën a wax lii. Comme man nag génn naa ci Tidiane ja, mënumaa wax lii.
Bu ñu ñëwee si ñun di leen
Keroog la ko Abdoulaye Cissé retiré ci groupe bi, ni kii saaga na Tidiane ñëpp, bëgg wax lu bon, naan su ma nekkoon ci Tidiane ya dinaa leen saaga comme nii ngeen di saaga, parce que yéen ay Tidiane ngeen, mën ngeen a saaga. Loolu saaga na kullu Tidiane yin. Keroog la ko Abdoulaye Cissé retiré ci groupe bu waxul ja alxaqu.
Coow yu bëri na ci biti.
Dëgg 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 dëgg, saay saay boo koy xool bu la Moustapha Cissé rëcc. Ma nga ca Italie, fu ñuy wax Verona. Boo demee Verona ca mosquée ba, foo laajte Moustapha Cissé Ibadou, dañ la ko wan. Mag mu bon la.
Amuloon xam-xam del déglu joxe.
Mourtada Gueye ba mu fi ŋàññee Seyxu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, kan moo ko doon défendre? Moustapha Cissé mii. Moustapha Cissé mii.
Mag ñi di agressé iman, fan nga jëm?
Waaw, Moustapha Cissé moom xam ngeen ko. Moustapha Cissé xam ngeen ni mboolem groupe WhatsApp yi